Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooree kaddu yi nga xamante ne kii di Meissa Babou daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu dal di xamle moo di ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo fi nekkoon ci nguur gi rek nekk na ay nit yoo xamante ne xamuñu lan mooy éthique. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu kii di Meissa Babou, moom nag nee na mbir mu nu mel catastrophe financière dëgg rek la daal di gis ci suñuy bët, ndax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon nañ doon doxalee. Ba tey kii di Meissa Babou, nekk économiste, nekk professeur ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daal dina yëkkati kàddoom rek ci mbetteel bi nga xamante ne daal dina koy am ginnaaw rek bu ñu yëkkatee yenn ci ay révélation yu ñeel luubal koppar ak sàcc ak njuuj njaaj ak dégâts financiers yi nga xamante ne rek jot na nag ñu daal di ci indi ay leeral ginnaaw rapport bi nag. Moom nag la mu daal di xam ne rek ñenn ci organisation contrôle yi, lu ci mel ni nag Cour des comptes, Inspection générale d'État, Office national de lutte contre la fraude et la corruption du OFNAC, ne na nag mënuñoo gëm ba nëga ni rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon anam bi ñu lubalee suñu xaalis ginnaaw contrôle yu varié yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko. Ne na daal mbir munu mel daal nekk na mbetteel dëgg-dëgg, mu nekk nag catastrophe financière boo xamante ne rek jamono ji mu ngi ci suñu bët. Mu daal di cay yokk nag ne na daal jot na rek ñu daal di càmbar, évaluer, xool situation yi. Bu ko defee rek ñu mën a xool vision yi, xool action yi nga xamante ne rek moom lañ war a entreprendre. Moom économiste bi nag daal dina yëkkati kàddoom rek ñeel action yu dëggu yi nga xamante ne rek yooyu les rapport daal dina koy fësal. Ne na nag yaakaar na ci nguur gi yees gi nag dina topp rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon, ndax mbir mu nu mel nag ci seen engagement la bokk, ginnaaw bu ñu gisee ne rek askan wi ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñaa leen daal di feeñal. Nee na ci engagement bu nu mel ba nga jël confiance am yépp nag jox ko régime bu yees bi. Bu ko defee rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu wane lii di principe, fexe rek ba indi preuve ci li nga xamante ne rek moom lañ daal di fësal nag ci rapport yi. Nee na moom ci jëmmi boppam rek jot na gëm ne autorité ci seen jëmmi bopp dinañ def seen këntalay kattan, ndax lu njëkk nag ginnaaw bi ñu déclassifié yenn ci rapport yi ba noppi jébbal ko procureur mi yor wàllum justice, mbir mu nu mel nag nañu ko daal di toppandi. Na daal jot na rek ñu souligner lépp luy responsabilité ca procureur bi ci jëmmi boppam rek jéem a yëgal information yi, jox ko juge yu compétent. Bu ko defee rek ñu mën a topp nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo luubal ak njuuj njaaj alalu réew mi. Ne na mbir mu nu mel nag nekk na histoire bu njëkk mu ñeel détournement des deniers publics, jaarale ko nag ci ay groupe politico, yenn ñi ay sëriñ lañ, ngir rek yàq suñu koom-koom ci biir réew mi, rawatina nag suñu suuf si. Ba tey rek économiste bi nga xamante ne enseignant la ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar nee na jamono ji daal yaakaar na ne rek dina am lu ci yees, ndax nag bu fekkee ne rek daal nañu dëggal ak fermeté, mbir mu nu mel nag du jàll. Kii di Meissa Babou daal dinay xamle nag, nee na daal koppar yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jël di ko saax-saaxee, di ko def nu leen neex te sénégalais yi moom ko rek, faw rek ñu daal di renforcer lépp loo xamante ne rek avantage la, jaarale ko nag ci importance bi nga xamante ne am na ko. Ba tey mu daal di yëkkati ay kàddoom rek, nee na jot na nag ñu jaarale ci secteurs sociaux yi nga xamante ne rek am nañu base qualité, lu ci mel ni école yeeg université yeeg hôpitaux yeeg wàllum ndox, wàllum set, ba ci cadre de vie ak li nga xamante ne moom mooy infrastructure ak lii di transport. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal koppar yi nga xamante ne rek jamono ji fu nekk lay sotteekoo, jot na rek ñu daal di ci ubbi yoon, xool ci lépp luy éthique. Bu ko defee rek ñu mën a envisager ak suñu autorité yu yees yi. Ba tey économiste bi nag la mu daal di xam ne mbir mu nu mel daal drame dépense la ko daal di tuddee, ndax état ci jëmmi boppam rek da doon profité nag ci kaw askan wi rek di luubal. Ba tey rek la mu daal di xam ne bu fekkee ne nag nit ñi nga xamante ne rek daal dinañ leen di tànn ngir ñu dévier li nga xamante ne moom mooy état ci turu impunité, kon nag jot na rek ñu daal di arrêté lépp loo xamante képp koo xamante ne rek sa loxo dafa daal di taqee ci boobu lee mbir. Mu daal di cay yokk jot nañu comprendre bu fekkee ne rek mën nañu am dispositif yoo xamante ne yu nécessaire la. Bu ko defee rek ñu mën a xam, mën a convaincre lenn ci diffusion yi nga xamante ne rek rapport annuel yi daal dinañ koy fësal. Képp koo xamante ne coupable nga, laalee nga ci wala nga taqee ci boobulee luuba rek, nañ la daal di yóbbu fa mbaxana doone benn. Moom économiste bi nag ma ngay daal di dëggal rek problème yi nga Xamante ne rek suñu loi yi am nañ ko, problème yi nga xamante ne loi yi am nañ ko, waaye nit ñi ci seen jëmmi bopp nag ñoom ñoo manqué lii di crédibilité. Ba tax na rek pour ñu garantir lépp luy àq ak yelleef doomu aadama rek dina jël ab temps. Waaye nag lépp lu mu ci mën doon rek, xam nañu daal nit ñu fi nekkoon jiite ñu, ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo amul dignité, amuñu moralité, amuñu éthique. Di kat yi nga xamante ne Meissa Babou daal dina ko yëkkati, ne daal rëccu dëgg rek la ci am. Bu fekkee ne dañoo dem ba ci kaw rek gis ne état ci jëmmi boppam rek moom moo gën a inférieur, kon nag mbir mu nu mel day wane ne rek askanu ci yéen jëmmi bopp ñu ngi xaar ci pouvoir bi nag mu daal di siffler rek li nga xamante ne moom mooy boobule récréation. Bu ko defee rek mu daal di ñu yóbbu nag ci yoonu développement boo xam ne dafay sax dàkk, ñu jaarale ko nag ci liggéey, respecté lépp loo xamante ne rek alalu askan wi la ak bien commun. Bu ko defee rek ñu ànd ak honnêteté ak transparence ci wàllum justice ak lii di intégrité. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di maître Meissa, monsieur Meissa Babou daal dina koy yëkkati, moom économiste bi nekk professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mun am yeneen i xibaar.